Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbaleek ndaje mi ñu ubbi tey jii ca Diamniadio. Dialogue national la bu ñuy waxtaanee wàllu yoon di justice, nees di def ba rëq-rëq yi ci am ñu joyandi ko. Tey jii la ñu ko door, mu doonoon ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo tijjee ndaje mi. Ñey teewee assises yi am nañu 4 fan kon ngir xool, càmbar, lëñ bët biir ak biti rëq-rëq yam ci doxinu yoon, ñu lijjanti ko. Bu ko defee génne yoon woo xam ne buñ ca jaarale justice bi dana gën a ñoŋ ngir askan wi. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Justice bu Sénégal dafa am ay jafe-jafe. Li nag moo sabab waxtaan wu yaa wi nga xam ne ubbi nañu ko. Njiitu réew mi nag di xamle ne jot na nag ñu daal di xoolaat ni nga xam ne noonu la yoon di doxe fii ci biir réew mi.
Je voudrais particulièrement insister sur le fait que nous n'ouvrons donc
Bëgg naa leen a bàyyiloo xel ne ndaje mi amaluñ ko nag ngir nag di xalab kenn. Dañu ko amal ngir jéem a nag càmbar, xool li nga xam ne nag mooy suñu justice ni muy doxe, ñu xool li nga xam ne moo ciy sooxe, waxtaane ko, daat ci wut ay saafara. Bu ko defee nag ñëpp daal ci jëriñu.
Identifier ses forces et faiblesses et rechercher ensemble les solutions.
Waruñoo rek a yem ci wàllu tëj ak tijji, ndax yeneen jafe-jafe tamit te ñeel wàllu yoon ñu ngi koy nemmeeku. Président de la République Bassirou Diomaye Faye di ko fàttali.
Nous ne devons pas oublier les affaires civiles, dont la matière commerciale constitue une composante majeure.
Wàllu yoon ñi koy soxla dafa bëri.
Le droit du travail et le contentieux administratif.
Moo xam ci wàllu commerce, moo xam nag yeneen fànn.
Autant de domaines dont la prise en charge conditionne le fonctionnement de la justice.
Loolu askan wi dañu koy soxla. moo ci war Commission technique yi nag am na 4 fan ngir daal di joxe seen xalaat. Société civile bi nga xam ne ñëw nañ ci ak lim bu takku, rafetlu lool ni ñu amalee waxtaan yi.
Yoon su fekkee ne dañ ko jalgati, day indi ay fitna, te fitna yooyu dund nañ ko. Waaw, li nga xam ne sax moom mooy wane fitna yi mooy suñu président ak suñu premier ministre kaso la ñu jóge pour jël pouvoir bi palais. Loolu rek moo lay won ne dëgg-dëgg dysfonctionnement yi ñu am ci suñu démocratie, suñu justice, suñu état de droit, suñu droit de l'homme, lu doy waar la. Donc tàmbale di waxtaan justice pour que ñu am société boo xam ne dëgg-dëgg day am stabilité, société boo xam ne day am jàmm, lu am solo la.
Waxtaan yooyu nag war a am si lu ñeel statut bi nga xam ne moom la ñu war a jox magistrat yi, doxalin wi ñeel nag Conseil supérieur de la magistrature, naka nag la ñu mën a yombale liggéey bi nga xam ne waa justice dañu ko war a amal ci askan wi. Lee ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw, naka la ñu mën a def nag ba ñu duggaat ci askan wi te duñu am benn jafe-jafe? Lii lépp nag fas nañ ko yéenee waxtaanee.
Leneen lu ñuy waxtaane ci ndoxteel ndaje mi moo di xale yi am lante ak wàllu yoon. Secrétaire général syndicat national travailleur en éducation spécialisée di ñaawlu ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee ak gone yi bu ñu am lante ak wàllu yoon. Bëgg nañu ñu indi ci ay coppite ngir diggante justice ak tout tànk yi. Baba Lissa Ndiaye lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Ahmadou Bamba, caméra Ahmadou Bamba Samb, micro Abdou Diouf Diagne.
Bëri yu ñu war a xoolaat, war nañ xoolaat à chaque fois bu ñuy ni ñuy traité les éducateurs, bu ñuy jox ay avantages, ñu bañ leen fàtte, parce que souvent day mel ni ñun dañoo fàtte di soofantal li nga xam ne moom lañ liggéey et que lu am solo solo la, parce que ñun ñooy toppatoo ndaw ñi, te ku ne ndaw ne ëllëg. Li ñu war a def aujourd'hui en matière de réforme, dañu war a changer les procédures, surtout pour ce qui est de l'enfant en danger, parce que dañu war a mettre l'accent sur la prévention. Xale yi dañ leen war a tàggat dès l'instant que ñu gis ne ñuy développer ay comportement déviant balaa ñuy nekk ay délinquants yu mag. Donc ñu am yaakaar ne tey ci bu ñu génnee ci assises yi, problème yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteeg ci wàllu xale yi nga xam ne ñoo nekk en conflit avec la loi, xale yi nekk en danger, kenn dinañ ci indi ay saafara ci assises yi ñuy amal tey. Parce que ñun yaakaar nañ ne xale buñ ko jàppee ba war ko indi audience pour juger ko, waruñu ko menotter ko jaarale ko devant tout le public. Loolu ñi ngi xawi suturaam, ñi ngi toroxal li tubaab di wax dignité am. Kon loolu ñun dinañ andi ay xalaat ci loolu.
Justice bu Sénégal ami jafe-jafe yooyu mi ngi koy dund, ñu bari am luñ cay jooy. Ndaje yi ñu ubbi tey jii ca Diamniadio war cee waxtaan. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo soxla yoon wala ñoom la yoon di soxal, joxe nañ ci seen xalaat. Bëgg-bëgg gi mooy fexe ba yoon nekkal fi ñëpp, bañ a am xàjji ak seen. Bëgg nañu it ñu yokk limub magistrat yi, bu ko defee ñi ñu war a àtte tey leen ci kaso bi di xaar magistrat am ba ñu àtte leen bay juge, loolee mën a wàññeeku, tubaab naan ko longue détention. Ñu ànd ci reportage boobu Cheikh Diop ak Diafara Ba defal nañu ko ci mbeddi Ndakaaru yi.
Ay dem ak dikk yu dul jeex, lu ni mel bokk na ci lu ñuy nemmeeku fii ci palais de justice bu Ndakaaru. Yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañu fi ñëw te seeni ay soxla du faju, bokk na ci lu ñuy ñaawlu.
Boo amee problème tribunal, am nga problème bu teguwaat ci kaw problème. Je pense que loolu rek résumé na lépp. Nañu liggéey te bàyyi coow li quoi.
Yaa ngi fi depuis?
Maa ngi fi depuis 7 heures du matin. Et c'est tout le temps comme ça, du benn yoon, du ñaar. Plus de 2 ans, près de 2 ans, c'est tout le temps comme ça. Su may ñëw, damay bàyyi sama liggéey, damay perdre une journée entière pour justement déposer benn papier wala récupérer benn papier.
Ah, présentement tey dama ñëwoon pour waroon dem Magal Daaru Salaam, mais tey dama ñëw pour am certificat de nationalité, ma waroon ko jël si, mais instant bi dañ ma renvoyé waat pour 15 jours. Ma gis ni système judiciaire, lenteur judiciaire Sénégal vraiment nekk na loo xam ni ñun lu ñu yàgg di ñaawlu la en tant que jeune.
Ñoom ñi le ñu jàpp ne jafe-jafe yi yemul file képp dong. Ñenn ci ñoo xamante ni dañu yëngu ci wàllu yoon, yenn saay ñoom ñooy jalgati li nga xam ne moom la yoon tëral.
Imagine léegi justice mooy ñëw di violer nag les droits de l'homme.
Yenn ci ay saafara yoo xamante ni Sénégal yi le daal nañ ci addu bari na, bu ko defee itam ñu daal di joyanti lu bëri ci justice bu Sénégal.
Longue détention yi quelque part, voilà, du yoon daal, du yoon, dafa métti trop. Moo xam nga def, nga ñàkk def, mais le fait que ñu tëj la, ah, bàyyi la fa ay 6 mois, un an, 2 ans, doo duñ la juger, wala buñ la juger première instance, balaa ngay am sa appel, mooy loolu. C'est pas normal.
Nga boo nee longue détention, da ngay wax dossier yu bari. Dossier yu bari, ñi koy liggéey ñoo koy traité. Benn juge bu waree am pilu dossier boo xamante ni moom ci boppam am na problème pour bureau bu mu ko teg, nan la koy liggéeyee? Il faut ñu réfléchir plus largement que cela, parce que réforme du ay kàddu. Depuis Senghor, waxoon naa ko sànq, xaajuma juddu Abdou Diouf ba ma juddu ba màgg, am fi jabar, am fi doom, ñi ngi def ay projet ak i rencontre, di réfléchir, di bind ci papier yi, di teg, te kenn jëfewu ko.
Nañ gën a dooleel suñuy magistrat, yokku limu magistrat yi, parce que yokku, maanaam yokku limu magistrat yi mooy permettre tey jii liggéey bi gën a mën a ñoŋ.
Yokku lépp lu soxal wàllu justice doon na seen ay bëgg-bëgg. Ñoom justiciable yi le di jàpp ne nag ndaje wi nga xam ne moom la ñu war a amal ngir càmbar mbir mu ni mel, la fay tukkee lépp bëgg nañ ñu daal di koy ñoŋal. Bu ko defee itam ku ci nekk ci réew mi mën see gis sa bopp.
Waxtaane xew-xewu jamono bu tàmbalee lëmbee jamono, mu di seen nas ndaw soo xam ne nee nañu doom ci Mansour Faye la. Police bu Kébémer a ko jàppoon, def na 2 weer, fekk ci moom xaalis bu toll ci 30 million ci ni ñu ko waxee. Xale bu jigéen bi wala bokk ndaw si, soxna si, jox leenub xaalis, ñu bàyyi ko mu dem. Coow la juddu bay plainte am ci. Dañuy ànd ak Ibou Kane mu def ak fàttali wala indil ñuy leeral ci looloo xewoon.
Yëf yi mu ngi am ginnaaw bi ñu korité ba pare, daanaka booboog léegi toll na ci lu jege 2 weer. Mu bàyyee ko woon ca Ndakaaru di ñibbi foofee ca Saint-Louis. Bi 4 waxtu jotee si ngoon si, moom Aïssatou Faye ca Kébémer, ñaari agent yu police ñoom ñoo ko arrêté ngir li ñu duppee contrôle de routine. Ba ñu fuyee otom boobu nga xam ne 4x4 la, ñaari agent ya ko doon def ca la ñu gis nag xaalis bu toll si 30 million ci suñuy koppar. Doomu Mansour Faye bi yoroon ko ci otoom. Ñu laaj ko ci koppar yooyu, wante Aïssatou Faye mënu cee wax lenn loo xamante ne leer na. La ca gën a ñaaw nag, mu jël koppar jox ko ñaari agent yooyu, mu toll si 300 000 francs CFA, ngir nag ñu nëpp nëppal mbir mi. Coow la mënoon naa yem foofu, wante nag Aïssatou Faye dafa mel ne rek ku doon jëlaat yoonam, wante ci la woo papam dal di ko yëgal li nga xam ne moom moo xew. Ci loolu papam di Mansour Faye, ci ay xibaar ci la woo ki nga xam ne moom mooy directeur bu sécurité publique. Kookee sax ñu di ñu xamal ne moom itam mu daal di saisir commissaire de police bi nga xam ne moom moo nekk Kébémer. Commissaire ba sax daal di woolu ñaari agent yooyu nga xam ne ñoom ñoo jàppoon doomu Mansour Faye gi. Bam leen yóbboo ci bureau, ñoom nag weddi wuñ lu xew. Ca noonu ci la Aïssatou Faye dellusiwaat ca commissariat ba, ñu delloo ko 300 000 yi nga xamante ne joxoon na ko policier yooyu, mu jëm ci lu ñu duppee pot de vin, maanaam jéem leen a ger. Moom Aïssatou Faye ci la mujj jëlaat yoonam, te ba léegi nag amul benn enquête goo xamante ne tijji nañ ko ngir leeral koppar yooyee. Ñaari agent yi di Abdou Mbaye ak Mohamed Nia.
Ba yëf ya xewee nag, dañ leen def li nga xam ne moom la ñu duppee arrêt de rigueur bu 10 fan, ñu yóbbu leen ci groupement mobile d'intervention ba nekk ca Saint-Louis. Gannaaw bañ leen tëjee 10 fan yooyu nag, ci lañ leen daal di affecté. Kenn ki ñu yóbbu ko Sédhiou, ka ca des ñu yóbbu ko ca Matam. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci suñuy source, du ñoom ñaar ñooñu rek la ñu affecté, wante commissariat bu Kébémer ba daanaka lu tolloog 16 affectation lañ fa amal gannaaw ba yëf ya xewee.
Ci yëf yooye, polisub Sénégal def na communiqué ba yónnee ñu ko ngir ne dañuy leeral ni yëf yi demee. Nee nañu wuteeg lool ni ñu ko waxee, bésub 25 ci weeru avril, ay boori 1 heure ci digg bëccëg gi, commissariat urbain bu Kébémer, ndaw si di Aïssatou Faye dafa dem xamle ne kon dañoo jël ci moom xaalis bu toll ci 300 000, li tubaab naan extorsion de fonds, dañ koo jéem a njublang ak yu ni mel. Mu ne ay policiers yu taxawoon ci circulation bi mardi 23 avril 2024 ñoo ko def ay boori 15 heures, maanaam 3 heures ci ngoon. Ba ñu koy auditionné, ci la xamle ne daal dañoo contrôler otom, fekk mu yor xaalis bu toll ci 21 millions, 21 millions. Ginnaaw contrôle bi, laaj ko fan la xaalis bu jógee ak it luy firndeel ne xaalis bi tege na ci yoon. Nee na ñaari agent yi ci lañ ko xamle ne daal amul sañ-sañu du yor xaalis bu ne mel te yorul luy firndeel wala lu koy wóoral. Ci noonu ci lañ ko xamalee ne kon bu bañee ñu topp ko ci wàllu yoon ba ñu yóbbu ko, na leen jox xaalis. Ci lañ ko jox, ci la joxe xaalis bu toll ci 300 000. Ba tey ci communiqué police bi, ñu xam ne ay investigation di gëstu yoo xam ne def nañu ko, chef de service bi mooy ki ko def. Ci la ñu xamee ñaari agent yi jël xaalis bi ci xale bu jigéen bi ñooy ñan. Ñoom it bi ñu leen dégloo, nangu nañ ne jël nañu xaalisu xale bu jigéen bi, waaye xale bu jigéen bi moo leen ko jox. Loolee ñu def nag ak garaaw gomu garaaw tax na kilifa yu police ba tey ci seen communiqué bi xam ne jël nañu lépp di mesure disciplinaire yi war seen digg ak ñaari agent yi def loolu. Ci lañ leen relevé, maanaam jëlee leen fa ñu nekkoon. Dund nañu it li ñu naan arrêt en salle de discipline. Li bàyyeekoo ci bureau des relations publiques bu police nationale, des na leen ko gën a càmbaral. Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, mu di Maam Ami Ñang, mooy xale bu jigéen bi réeroon ni mbokkam. Ndakaaru gii la réere woon, mbokk yi nekk ci jaaxle, fu nañu dugg fa génn. Tey jii la ñu yëg ne feeñ na, ma nga feeñe ci diwaanu Ziguinchor. Lu aju ci wàllu wér-gu-yaramam nag, yaayam demoon na ngir xool daal ndax am na lu ko dal wala amul lu ko dal. Ci lañ ko yóbbu hôpital ngir defal koy examen. Gynécologue bi xam leen ne amul wala boog gisul dara luy wane ne moom xale bu jigéen bi jot nañoo yegg ci kawam. Anam yi mu réere ba ñu siiwal ko ci réseaux sociaux yi, ab élève la bu def classe quatrième, moom Maam Ami Niang, waroon na dem ca école mu di école Alwar ca Maris. Ci diggante bi la réeroon. Fii ci Ndakaar la lee réere, Ziguinchor la feeñe. Abdoulaye Diop.
Journaliste dañoo sotle, moo tax bu leen ñëwee ba dal ci jàmm. Il faut journaliste jël ko mu expliquer loolu, force la.
Jàmm ñëwaat ci famille Mame Amy Niang, moom mi nekk élève ci classe quatrième bi nga xam ni dañu wax ni dafa réeroon démb ci boori benn waxtu, waaye tey ci suba si nag woote nañ ni gis nañ ko ci Ziguinchor.
Maa ngi leen di sant. Amoon nañ nag jaaxle, amoon nañ jaaxle lool, waaye ñëpp dugal nañ ci seen loxo, ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Ñu ngi sant bu baax.
Waa famille bi nag, jamono bu ñuy seet seen doom ji, ñoom ñëpp kenn xamatul fi nga nekk.
Man waa brigade recherche bañ ñëwee, dañ ne carrément kii na toog bu mu génnati, ndax am na benn instant ba nga xam ne man ak ñoom ñoo ànd. Ñoom dañoo dem bañ xam ne mënatuma dox, dañ ma mujj a toog. Metti na la bañ ko yëgee, ñun ñëpp a tiit.
Bi seen doom ji feeñee nag, si la yaayam dem directement jël benn billet ngir dem Ziguinchor xool doomam ji ci ban anam la nekk. Moom Maam Amy Niang nettali ñi doon def l'enquête bi ni xaw nañ ko sonal.
Ak dóor nañ ko, mu ne mu daw, ñu dema ñu doroge waat ko, mu dema dema dem, ñu dem ba ci digg àll bi, waa ji wàcc di tuur ndox, mu buntu bi ndànk daw dugg ci biir àll bi. Loolu la ma wax léegi. Ñu ngi Ziguinchor nag, yaa mooma oo suba teel ne ma gendarmerie Ziguinchor oo nañ ko.
Leneen li nga xam ni gynécologue bi moo ko wax mooy kenn defu ko jëf ju ñaaw. Waa ana lan moo xew démb? Famem bi naka la amee xibaar ñi seen doom ji dafa réer wala dañ koo jàpp? Te jamono jooju mi ngi waroon a jàngi ci école Alwar des Maristes. Magam ju jigéen ji di ñu nettali ñu benn maçon moo ñëw rekk andi leen saak bi nga xam ni ci la daan jàngee. Ci la ñu xam nag Mbir mi ni mu demee.
Léegi bi maçon bi ñëwee, moom nee na fekk sac bi. Nee na fii la fekk sac bi dem. Nee na fii la si fekk sac bi, bagage yi éparpillé wu. Léegi comme nit ku normal rek, mu ubbi xool, parce que xam na ni sûrement li ko fi teg du lu normal. Mu jël bagage yi ramassé, ubbi si benn, xool numéro mère bi, fekk na numéro sama yaay mu ngi woon si benn cahier. Si la woowee sama yaay ne ko nii man dafa am benn cahier, benn sac bu ma fi for si côté bâtiment yu yàqu yi. Léegi sama yaay ne ko léegi wax ñu fan nga nekk, ñu mën koo ñëw jël si. Léegi si la ko maçon bi yóbbee ba suñu kër actuellement, mu yóbbu ko foofu.
Dem nañ sax ci école bi mu doon jàngee, waaye directeur bi ni bëggula yëy yàbbi ci mbir mi. Famille bi, jamono ju nga xam ne ñi ngi koy seet, ñu mujj jaaxle lool, dem ci gendarmerie, amuñu ci lu leer. Ginnaaw gi ñu xool sax vidéo de surveillance yi nga xam ni am na ci kër gi, waaye fi ñu koy enregistré dara doxu ci. Léegi nag seen doom feeñ na, ñu koy xaarandi fii ci kër gi ngir feete ko, te di fàttali nguur gi mu gën a bàyyi xel kaaraange askan wi, rawatina ndaw ñi.
Di xaarandi it am takk bu wér ci fan la ne woon, lu ko fa yóbbuwoon ak lan la fa dund. Lakk gu mitti am ca marché Zinc bu Pikine tali bu mag. Lakk gi biig la wala ba guddi altine jàpp talaata, bari na lu fa yàqu. Buuba Maha Bàccili di responsable borom boutique bu nekk foofa ca boobu le marché, bokk ci ñi yàqule, ñëwaat na ci lakk geek ni mu demee ak li ñu ci yàqule. Ñu teewlu ko moom Buuba Maha Bàccili ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Dama toog sama kër, ñu woo ma téléphone, ñu ne ma ñëwal gaaw, dafa am benn incendie. Boo ma daw see ñëw, ma ñëw fekk pratiquement matériel sonorisation ak enregistrement bi lépp lépp lakk. Gis lépp noonu daal lañ ciy toll. Waaw, matériel yi fi lakk bëri na trop, ndax fi lañ doon répété, di fi enregistré et tout quoi. Nañ sapeur yi, woo nañ police, et puis voilà, ñoom ñëpp ñëw nañ et puis voilà, ñu ngi leen di remercier ndax ñoom ñoo fay gën a ñoo fay lakk bi, ñu génne, ñu xool yenn matériel yi génnee ko, mais c'était trop tard. Ci yaakaaroon bëri na. Boo xoolee entreprise bi, pratiquement moom mooy former les jeunes talents de la banlieue, former na pas mal d'artistes, di surtout autorité étatique yi, artistes yi, ndax tam bu ñu xoolee entreprise culturelle yi, waruñu leen reléguer au second plan. Entreprise culturelle yi, entreprise la comme entreprise yëpp, ndax tam dañu yor ay employés, di fay location et tout, di participer ci développement dëkk bi. Kon tey lii bu ñu dalee, autorités yi kenn waru leen fi jiitu. Dañu pratiquement fii la ñu amee single, fii la ñuy defee seen premier spectacle et tout.
Producteur yi yëngu ci wàllu mbayum soble ak pombiteer boo bokk kon wala booloo ci kuréel gii di Swami Agri, yëkkati nañu seen kàddu di dalal xelu askan wi, di weddit lenn ci liy jaaykat wax ci ne soble ak pombiteer dafa tàmbalee ñàkk. Ñu ne loolee amul. Lu ëpp 80,000 tonni pombiteer disponible nañ jamono ji. Sàkku nañu ci commerçant yi ñu bañ di tiital askan wi baa ñu leen di waxul amul. Li ñu yor ci marchandise it ñu jaay leen ko. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu ci yàndal.
Baykatu soble ak pomme de terre yi nekk ci diwaanu ko Ndar Géej, rawatina ci région bi, daan nañu yàbbi ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñenn ci commerçant yi ñu ngi koy yëkkati, xamle ni soble dina manqué ak pomme de terre ci wàllu tabaski bi. Ñoom nag weddi nañu tuuma, xamle ni loolee nga xamante ni ay commerçant ñu ngi koy wax dara amu ci.
Pour ñëw jéem a teggi wax yi nga xam ne ñun ñu ngi koy wax ci biti, parce que tey ñu ngi wax ne pomme de terre bi dafa manqué, pomme de terre bi amul. May dalal Sénégalais yi ne Sénégalais yi, pomme de terre mu ngi ne fi gàññ, mu ngi ne fi gàññ, du jeex. Ndax tey li ngeen gis yéen seen bët, ñi nga xam ne dafa war a dem sur le marché, dépassé na 80 000 tonnes. Sénégal nag seen rythme de consommation, ni ma ko mën a waxee, passé wul 15 000 tonnes, 15 000 tonnes par mois. Donc ku am 80 000 tonnes si stock fii ak 6 weer wala 7 weer, yaakaar naa war a mën a am si tiitaange.
Ci seen gis-gis, li fi nekk ci pomme de terre romb na 80,000 ci ay tonnes, waaye tamit soble bi itam naka noonu. Ñu jàpp ni bu fekkee ni prix bi day yokku ci commerçant yi la, waaye ñoom li nga xamante ni moo leen waroon def nañ ko, te itam wàllu tabaski bi askan wi du ci am benn jafe-jafe.
Waaw, si xayma pomme de terre moom 80 000 tonnes dina disponible donc si marché bi, donc pour mën a alimenter vraiment les besoins des Sénégalais. Donc gisal ngeen seen bët aussi tamit soble te ñu ngi si production bu baax. Soble du manqué parce que dafa doon produit bi nga xamante ni population locale yi sax actuellement nii ñoom ñu ngi si am stock.
Baykat yi bootu ci Swami Agri, ñoom nag daan nañu xamle ni li ñu bay file ci région bu Saint-Louis bari na lool, te itam ñu ngay xamle ni wàllu tabaski bi benn jafe-jafe askan wi duñ ko am.
Kilifa geneen gu yëkkati kàddoom di dalal xelu askan wi ci ne ak tabaski gi pomme de terre du manqué, soble du manqué, mooy Ansoumana Sané, mooy directeur général bu Agence de régulation des marchés. Xam le na ne sax ñi ngi liggéey ngir seet nu ñuy def ba njëg gi ñu jàpp ko ci benn barab, yamale ko fa, bu ko defee dootu yéeg, dootu wàcc. Directeur général bu ARM, Ansoumana Sané, ñu déglu ko Fatou Bintou Konté.
Taxaw di ne soble amul, damay yaakaar ni xëy na dañoo toog seen salon rek di wax ni soble amul, mais bu ñu demoon ci marché yi, dem ci zone de production yi, wala ñu dem ci tool yi, dinañ gis ni soble am na fa sax ba jéggi dayoo. Enjeu bi mooy travailler, ñu xool nan la ñuy def pour am des infrastructures de stockage pour que bu nawet bi di dugg si, ñu mën a conserver li nga xamante ne ni mooy soble, parce que soble bëggul ndox, pour que li nga xamante ne ni mooy des ci at bi, soble bi nga xamante ne ni fii lañ koy béy, mu mën a alimenter Sénégalais yi. Lu jëm ci pomme de terre, am nañu pratiquement plus de 60 000 tonnes ci chambre froide Senegindia, te ñun dañuy consommer 10 000 tonnes par mois ci pomme de terre. Donc 10 000 tonnes la ñuy consommer ci yi nga xamante ne ni tabaski baa ngi ñëw te pratiquement 3 semaines moo ci des. Gis nga ni li nga xamante ne ni moom lañ am comme stock en terme de pomme de terre, loolu mën na alimenter marché bi, te ñu travailler pour aussi sécuriser l'approvisionnement du marché durant li nga xamante ne ni mooy les activités après la tabaski, mooy surtout màggal de Touba ak yeneen yi nga xamante ne ni xew-xew yi xew ci réew mi, pour mën a sécuriser l'approvisionnement.
At mu nekk, nee nañu Sénégal dina produire lu ëpp 40,000 tonni mboq. Ginnaaw dugub kon mooy céréale bi topp ci li ëpp lu ñuy bay fii ci réew mi. Ngir fexe nag ba mën di ko jariñoo ba it doon lu ñuy ràññee ci réew mi, tax na interprofession gi jaboote ñi cay liggéey ànd nañu ak agro industriel importateur yi, ñu signé kon ak déggoo di accord. Fexe gi mooy ba ñu jënd ci ñoom lu toll ci 15,000 tonnes, 1500 000 tonnes. Kon noonu la ñu bëgg. Protocole d'accord bi signé nañu ko, danañu it fexe ba njëg yi dootu wàññeeku. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng teewoon ca ndaje ma.
Bokk na ci ñaareelu céréale bi ñuy gën a béy fii ci Sénégal, moom mi di mboq nag, production am toll na ci 400 000 tonnes ci atum 2021. Mu di filière boo xam ne mën nañu wax ni daal am na doole fii ci Sénégal.
Année yii passé, gis nañ ne maïs bi jógee na ci ay 27 000 tonnes ba tey mu ngi ci ay 400 000 tonnes. Donc loolu nag, liñ ci bëgg mooy dem ba nga xam ne danañ produire maïs bu doy Sénégal, ba nga xam ne suñu agro industriel yi nekk Sénégal di génn di dem di importer ji, arrêté seen importation bi, yem ci li nga xam ne nii Sénégalais yi ñu ngi koy produire, dem di importer, ñu arrêté seen importation, parce que daf ñuy métti ñun ay baykat jël ay milliards. Ku ne gis na ne 400 000 tonnes bu ñu ko bëggee importer, c'est plus de 50 milliards, or que 50 milliards yooyu mënoon naa des Sénégal ci loxo baykat yi.
Ngir nag am fi place bu am solo ci marché bi, producteurs locaux yi dañuy fas yéene nag signé benn protocole ak agro industriel yi ngir ñu fas yéene jëndal lu toll ci 1500 tonnes de maïs.
Loolu luñ koy structurer mooy protocole d'accord pour am production bi nga xamante ne ni ñoom dañ koy concerter, xam ci surface yi ñuy emblavé, quantité yi nga xamante ne ni moom la ñuy béy, mais variété bi nga xamante ne ni moom la ñuy soxla. Bu ñu paree, li nga xamante ne ni moom mooy commercialisation bi, ñu mën a anticiper sax ci prix yi. Maïs importé bi mooy gën a moins cher sax que maïs bi nga xamante ne ni moom la ñuy bay fii. Te loolu bu fu continuer noonu, dafay rendre suñu li nga xamante ni mooy suñu maïs peu compétitif. Li nga xamante ne ni mooy production ba ci commercialisation bi, acteurs yëpp dañ koy waxtaanee. Bu ñu ko waxtaanee, xaatim ko, ñun itam ARM ñu suivre leen, ñi nga xam ne ñun ñooy les services d'appui à la politique agricole, ñu appuyer leen ci li nga xamante ni mooy formalisation bu suivre aussi, pour que contrat yi nga xamante ne dañ koy signer, ñi tamit mën koo respecter à la.
Signature protocole boobee nag dina gën a renforcer it diggante bi entre producteurs mboq yi la ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di agro industriel yi la, ak it nag lu wàññi li nga xam ne moom la ñuy wax prix yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku.
Seen besoin ñoom, ñaata la ñu soxla ci quantité ak ban variété moo leen gënal. Ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy producteurs yi, ñu mën a engagé wu ci surface yoo xamante ne mën nañ ko béy, ci spéculation yi nga xamante ne nii par rapport aux zones pédoclimatiques mën na leen arranger en terme de rendement, parce que gis nañ tamit.
Ndaje ngi mu ñu xëyee fii ci Ndakaaru, mu di ndaje moom forum des matériaux innovants lañ ko tuddee, muy guléet nag bi njëkk ñu ko fi amal, waxtaanee wàllu tabax taax ak ya cay dem. Mu dajale woon ay architecte, ay urbaniste, ay ingénieur génie civil ak ñoo xamante ne ji dañu gëstu jëmee ci wàllu tabax ak li mu làmbo. Mamadou Thiam mooy directeur construction ak habitat, ñu déglu ko ak Alioune Dissa Préra.
Ci ndigalu ministre Moussa Balla Fofana pour waxtaan ubbi benn ndaje boo xamee ne mooy ndaje bi njëkk ci lépp luy matériaux de construction ak nan lañ war a xalaatee ni ñuy tabaxee léegi.
Ni ñuy tabaxee dañ ko war a seet, seetantal ko, soppi ko, ndaxte alam bi dafa soppeeku. Léegi bu soppeekoo, léegi ñun tamit ñi nga xamee ne ñun ñooy architectes yi, ingénieurs yeeg ñi nga xamee ne ñoom ñooy proposer ay matériaux de construction, dañoo war a soppi seen doxalin. Loolu moo tax tey jii nii ñu daje fi. Du ñun Sénégal rek dañoo am chance su nekk fi, waaye du ñun dong, ñun la ak suñuy mbokki sous-région. Waa Bénin ñi ngi fi, waa Togo ñi ngi fi, waa Mali ñi ngi fi, ak yeneen, ak waa Burkina ñi ngi fi, waa Côte d'Ivoire ñi ngi fi. Ñoom ñëpp ñu daje ci Sénégal daal ne ñun dañoo war a lënkaloo, xalaat soppi suñu doxalin ci construction, ndaxte xam nañ ni am na lu baree bare lu changé. Dañoo war a fexe ba nga xamee ne suñuy population di mën di am ay kër wala ay bâtiment yoo.
Yoon wi dox diggante Mexe, Dinguiraye ak Samba Kane, dañu ko tàmbali woon ne dañu koy goudron, waaye liggéey ba ba ñu ko tàmbali 2021 ba léegi dara toppaatu ci. Boobu ba léegi askan waa ngi toog di xaar, gisuñu liggéey ba sottiwul. Ba léegi rang-ranga ma fa am. Li ci doy waar sax mooy entreprise bi ko doon liggéey dafa jëli kaakeem dem yoonam. Askan waa nag ne mënatuñu. Tax ñi yeewoo ci diwaanu Kul, Mexe, Baba Garage daje ci mouvement boobu ñu ngi ko tuddee Carrefour Citoyen, amal ab toogaanu ñaxtu ca Mexe ngir bëgg kilifa yi wax ci, bu ko defee ñu yeggali liggéey ba mën a goudronné tali ba. Reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Tali bi melokaan bi jéggi dayoo lool ginnaaw bi ñu ko dooree doon ko defar novembre 2021, 3 at ci ren tali bi jógee Mexe ba Baba Garage dara yënguwu ci.
Yoon woo xamante ni depuis 2021 def nañ ay lancement de travaux officiellement. Le 19 mai 2022, monsieur Mansour Faye, le ministre d'alors, ñëw na Baba Garage, ñu ne kat lancé nañ travaux yi, yoon wi ñu war ko liggéey ci diiru 22 mois. Malheureusement, le regret est que nous constatons que après 22 mois passés, délai yi jeex na tàkk te amul benn mètre goudron boo xamante ni def na ko.
Li ci gën a yéeme, ñoom ñi de nee nañu ñi yoroon liggéey dañoo jekki-jekki buub seeni bagaas dem, kenn gisatu leen.
Gën ñu cee def déception mooy ñu xëy xëy entreprise bi nga xamante ni mooy CSE nekkoon fii liggéey ba ñëpp ni yoon wi nga xamante ni moom la ñu commencé ndoo woon ak yoon wi jógee Bambey ñëw Baba Garage dem Touba Toul mooy njëkk a pare. Niveau bi yéegoon na ba toll fenn fii, ñu xëy xëy yóbbu ko.
Ñi ngi ciy sàkku nag jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu transport ak infrastructure mu dikki fii ci Kajoor xoolal boppam tali bi.
Kajoor ak Bawol sonn nañu ci yoon wi, te bu nu ko commencé tul léegi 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 ba ne du commencé malade bu nu fi jaarale sa bakkan moom ci yoon lay des. Baykat boo nga xam ne bay nga ci wetu tali bi dara doo ko am. Kon monsieur le ministre, dimbal leen nu.
Liggéey bi de bu yembulee, daanaka lu jëm ci wàllu kom dina fi tàgg témbe lool ci gox yi nga xamante ne tali bi dina fa jaar, ñu mel ni Kul, Mexe, Baba Garage, Dinguiraye jàpp Kër Samba Kane.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20 heures xibaar dina dellu si ci TFM. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.